Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ni Lamin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen chaîne de télévision Touba Monde bi TV. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission jotaayu xam-xam ci ab tomb boo xam ne dafa jëm ci weer wu tedd, weer wu sell wi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy weeru koor. Ndax weeru koor buñ ko dëgmalee dina baax lool ci ñu waxtaan ci yan anam la ab jullit war a weeru koor, waaye ci diggante ay mbokki taalibe ñu waxtaan ci Sëriñ Tuubaa nan la doon dundale weeru koor, nan la ko doon waajale, nan la ko fonke woon, nan la doon diggale taalibe yi ci ñu fonk ko, ak naka la ko doon gunge. Kon tomb yooyu yëpp incha allah danañ ci ànd ak yéen. Koor dafa bokk ci ponk lislaam, maanaam dafa bokk ci li nga xam ne ab jullit mënu koo ñàkk def lu dul ne dafa am ay ngànt yoo xam ne lislaam tëral na ko. Ndax nit ki ni sahaadatu an laa ilaaha, wala jullit bi ni sahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasulullah war a ci moom, mooy seede ne suñ borom buur la boo xam ne dañ ko war a jaamu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la. Noonu la iqaamu salaat war a ci moom, maanaam taxawal julli. Noonu tamit la itaaw zakat war a ci moom, muy natt azaka. Waaye noonu la xajjul bayt liman istataa war a ci moom, maanaam aj Màkka ci ki nga xam ne mën na ko. Waaye tamit noonu la saxru Ramadan war a ci moom, muy weeru koor. Ndax suñ borom dafa wax ne: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, farataal naa ci yéen woor weeru koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xamante ne bii ñoo leen jiitu. Kon koor jaamu suñ borom la boo xam ne suñ borom da ko wàcce, farataal ko ci doomu aadama ngir mu def ko. Kon yooyu ma lim noonu muy arkaanul islam, benn benn bu ci manqué rek nit ki ak julliteem day des. Ndax da ngay dégg lu bari ci jamono ji ngay laaj nit ndax ab jullit nga, mu ne la jullit laa waaye duma pratiquant. Te ñu koy wax xamul ne pratique moom mooy def nit ki ab jullit. Maanaam mënoo ne ab jullit laa te duma pratiquer, déedéet. Ndax pratique yooyu l'islam bu ñu koy wax al ibadat la, maanaam ay pratique la. Kon pratique yooyu nag war weer koor da cee bokk. Muy weer boo xam ne suñ borom da ko wàcce ci ñaareelu at ci xijriya, ndax milaadiya dafa am, xijriya am. Xijriya buñ koy wax mooy calendrier bi nga xamante ni bi mi ngi tàmbale ci bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, du jigee Makka di dem Madina. Kon bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem Madina ci première année bi, ci deuxième année bi ci la suñ borom wàcce koor. Mu nekk loo xam ne da koo farataal. Mu nekk loo xamante ne weer woo xamante ne bi tamit Sëñ Tuubaa da koo fonkoon lool. Ndax lan? Ndax weer la woo xam ne yemut ak beneen weer bu dul moom. Ndax benn, alxuraanul karim bi nga xamante ne bi Sëñ Tuubaa nee na suñ borom moomal nag ko malakanil xuraan, alxuraan jooju ci weeru koor la wàcc. Moom alxuraan. Moom alxuraan ci weeru koor la wàcc. Ñaareel bu mooy laylatul xadr, muy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi. Moom laylatul xadr mu ngi ci biir weeru koor, ci 10 fan yu mujj yi la nekk. Kon da ngay gis ne Guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul xadr, laylatul xadri, te suñ Borom wax ne: "Inna anzalna fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin." Maanaam guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer boo leen boole woon, guddi laylatul xadri moo leen gën. Kon laylatul xadri googu mi ngi ci biir weeru koor, te Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool, daan ko taxawee ba noppi daan digle ñu koy taxawee. Waaye Sëriñ Tuubaa wérdi gi nga xam ne mooy wérdul maxuus, muy wérdi gi nga xam ne da koo jot mu jógee directement ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wérdul maxuus googu mooy al wérdul maxuusu minallaahi bi waasitati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wérdu googu ci weeru koor la ci Sëriñ Tuubaa jot ci Mauritanie. Weeru koor ba tey tamit wax nañ ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon sa Sëriñ Tuubaa ci mu yar aw ñoñam ci ximma, ci yetta ju kawe, te bañ leen a yar ci am jàngale kase ka kase. Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Mooy bayit bu mooy wax ju siiw jooju nga xamante ne bi Sëriñ Tuubaa ba muy woote yoonu murit la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Wax nañ ne loolu ci weeru koor la woon. Nga xam ne weeru koor moom ngëneel yi ci nekk ak tawfeex yi ci nekk dafa bari lool. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax nañ ne ni mu ko daan dundalee, benn weer rek lañ gis Sëriñ Tuubaa daan dundalee lu ni toll. Maanaam ñaari weer rek lañ gis, muy ñaari weer yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa yemalewu leen ak yeneen weer yu dul moom. Bi ci njëkk mooy koor, ñaar bi mooy safar. Ndax koor wax naa ngëneel yi ci am, safar tamit Sëriñ Tuubaa lépp lu mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu mu am ci boromam, ci safar googu la ko amee, muy tukkeem boobu. Te dafa jot ndigal ci boromam ngir mu digal aw ñoñam ñu koy santale ci bis boobu, ci weer woowu muy weeru safar, rawatina 18 safar. Moo tax Sëriñ Tuubaa fonkoon weeru koor ba wax nañ ne bu rajab masaane teru rek ci lay tàmbali di ko waajal. Sëriñ Tuubaa wax nañ ne bu weeru rajab masaane teru rek ci lay tàmbali di séentu weeru koor. Bu Saxbaan masaana duggi, da daan faral di dajale taalibe yi lu bare bari, daan leen waar ak daan leen dénk ci ñu fonk koor. Wax nañ ne daana wax bu weeru koor masaana ñëw, daana wax taalibe yi nan leen fonk leen koor, da leen ko boole ak liggéey, da leen woor di liggéey. Waaye ñaar yooyu bu ci benn mënee ñàkk rek na nekk liggéey bi, waaye koor moom bu leen ko sàggane mukk. Kon na ngay ciy dégg ne Sëriñ Tuubaa, malgré lu mu doon fonk julli, malgré lu mu doon fonk liggéey, daan ko dégle ak daan ñu ko fonkle, teewut koor la gënoon fonk ci liggéey. Moo tax mu daan wax nañ ne sax ñi nga xamante ni bii dañ daan bañ a woor, Sëriñ Tuubaa daaw leen defloo dara, daaw leen doon liggéeyloo dara. Day mel ne ku leen ignoré ci weeru koor. Nga xam ne weeru koor moom ñi doon woor rek wax nañ ne ñooñu la sëñ bi amaloon affaire. Ba noppi daa fonkoon ci bernde lool. Sëriñ Tuubaa weeru koor da cee fonkoon bernde lool, ba soxna Awa Bousso sax day wax ne soxna Awa Bousso mi nga xam ne ci waa barsàq yi la bokk, di way juru Sëriñ Fàllu, da daan wax ne ñoom waa barsàq yi bu weeru koor masaana ñëw dañ daan xëy di togg ba ngoon jot, ba waxtu ndogu jot ñu ndogu, wéy di togg ba fajar jot. Ndax lan? Ndax maanaam nit ñi nga xam ne ñooy jóge fu ne di ñëw Njaareem ngir di woor si ak sëñ bi. Wax nañ ne weeru koor bu masaana teru fu ne rek la nit di jógee, fu ne, fu ne ci àdduna bi la nit di jógee, fu ne ci Sénégal la nit di jógee. Ndax lan? Ndax Sëriñ Tuubaa jëm boppam disponibilité bi mu doon am ci weeru koor sax daw ko am ci beneen weer bu dul weeru koor. Wax nañ ne weeru koor da daan disponible lool ba fu waay masaan jóge rek boo ñëwee danga koy gis mu bokk ak yow, ànd ak yow koor gi. Wax nañ ne sax ay naar daan jógee gànnaar di ñëw di woor si ak sëñ bi. Ñenn ñi bu ñu ñëw dañuy bind ay kaamil di ko indil sëñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom fonkoon na alxuraan fonkeel boo xam ne yemalewu ko nag lenn. Moo tax ñoom dañ daan dàkk koor gi ngir di indil sëñ bi alxuraan jooju. Am na ci sax xisa bu ñuy nettali, wax nañ ne am na benn naar boo xam ne dafa ñëw di laajte, maanaam dafa ñëw ngir wut si lu mu am. Bi mu ñëwee fekk boobu sëñ baa ngi yoon Njaareem, sëñ bi mel ne ku ko déggut, mel ne ku ko bàyyiwut xel. Naar bi toog lu yàgg, ba ci yàgg mu ne: "Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun." Maanaam du ngeen am yow mukk lu dul ne da ngeen a dépensé, da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg joxe ko. Boobu bi wax loolu mi ngi yaakaar ne sëñ bi moom alal la gën a bëgg, ngir sëñ bi génn alal jox ko.
Bi mu waxee loolu rek ci la sëñ bi ne gees daal di jël kaamil bi daal koy jox, ne ko lii laa gën a bëgg. Amoon na beneen naar boo xam ne dafa bëgg a waxtaan ak sëñ bi ci alxuraan ngir xool ba xam niveau alxuraan sëñ bi fu mu toll. Ndax naar yi daanañ ko def, maanaam daanañ def discussion boo xam ne ci alxuraan, maanaam ma wax la ci alxuraan nga tontu ma ci alxuraan, te lépp aw waxtaan lay doon. Naar bi toog ba ci yàgg, sëñ bi mel ne ku ko déggut, ku ko bàyyiwut xel. Naar bi ne: "Inna haulaai yuhibbuuna al-aajila", ñii daal dañoo bëgg ku leen gaawee ndax dañoo yàkkamti. Sëñ Tuubaa tontu ko ci alxuraan ne ko: "Man kaana yuridul aajila ajjalnaa lahu", képp ku bëgg ku ko gaawee ñu gaawe ko, ne ko bismillah ñëwal. Kon xeeti jataay yooyu yëpp nga xamante ne bii wax nañ ne ci jamonoy weeru koor la doon doon, ndax naar yi fu ne dañ fa daan jóge di ñëw ba sëñ bi daan leen berndeel, waaye tamit daan digle, daan digal taalibe ñuy bernde. Daa wax nañ ne ku mel ne Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall, wax nañ ne Sëñ Tuubaa da ko digaloon mu fonk bernde ci jamono yëpp, rawat na ci jamonoy weeru koor. Moo tax boo xoolee ak njabootam ba tey ji kenn mënu leen ci koor, ndax bari na ay kër yu nekk Touba, rawat na sancaane, ñoo xam ne ci ndogo yi nga xam ne moom la Baay Faal yi di indi ci kilifa yi, ci ndog yooyu lañuy ndogoo ñoom. Nga xam ne ñoom bu ñu warul sax ñu ngi leel ay nit, te ku ne xam ne joxe ñam, ku ne xam na solo soo xamante ne bi am na ko ci lislaam. It'aamu insaanin faqiirin jaa'iin afdalu min binaa'i alfi jaami', maanaam jox nit mu lekk ba suur rek moo gën nga tabax junniy jàkk, rawat na nag ki nga xam ne weeru koor gi yëpp moom moo lay jox loo ndogoo. Kon na nga gis ne tradition boobu yëpp boo xoolee ci Sëñ Tuubaa la jóge, ndax Sëñ Tuubaa fonk gum fonkoon joxew ñam ci jamono jëpp, rawat na ci jamonoy weeru koor. Fonkoon ko ba xasida gi nga xam ne yaa xayra dayfin, muy xasida goo xam ne ci tarjumaan bi sax Sëñ Tuubaa mi ngi ciy wax ne at mi mu ko bind, boo ko convertiré atum 1898 la. Nga xam ne at moom boo ko xoolee da ngay gis ne boobu fekk na Sëñ Tuubaa ci exil bi. Kon contexte bi mu ko bind, circonstance yi mu ko bind woon, metti woon na lool, waaye teewut Sëñ Tuubaa bind xasida goo xam ne yaa xayra dayfin la ko tuddee. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yow ngën gi gan gi nga xamante ne bii ñëw na, ñëw na ci lan? Ci mbégte, ne dalal ak jàmm ci ngan goo xam ne du am àpp. Ndax ñun ci suñ tradition, gan day am àpp, maanaam gan day am limite. Doon ni gan am na loo xam ne du ko sañ a def ci kër gi, comme ni ñuy wax ci wolof naan gan du yeewi béy. Waaye Sëñ Tuubaa moom ni muy ganalee weeru koor, dana ko yow daal, yow mi, yow ngën gi gan, maanaam gan gi nga xam ne yaa gën ci gan yi, dalal ak jàmm ci ngan goo xam ne amul ab, maanaam loo neex rek defal. Mooy niroog li muy wax ci Nahju Xadaayil Hajji naan manzilunaa rahbun liman zaarahu nahnu sawaa'un fiihi wa taarixu. Suñu kër daal dafa yaatu ci mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy seet si, ne ñun waa kër gi sax ñoo ñi nga xam ne ñoo ñuy seet si, ñoom ñoo bokkee ci kër gi. Sëñ Tuubaa noonu la doon dalalee ak noonu la doon teeroo weeru koor. Te contexte bi nga ko bindoon mu contexte bu métti, ndax booba ci jamono jooju mi ngi woon Gabon ci exil ba. Te wax nañ ne sax am na jamono yoo xam ne da daan, bu masaana woor sax du am lu mu ndogoo, du am lu mu ndogoo. Wax nañ ne toog na lu mat weeru Yàlla woo xam ne koor goo xam ne maanaam ak xewlu duggul ci gémmiñam. Bu doog masaana jot sax da daan jël, da daan dagg ci garab gi benn xob, dat ko jël muucu ndox mi ngir mën a dog. Ndax teel a dog moom dafa bokk ci sunnay koor, teel a dog ak yéex xëdd ngir dundal sunna rek daan def loolu. Waaye toog na ba koor gi jeex boo xam ne maanaam aw ñam duggul ci gémmiñam. Kon contexte boobu ku ci bind lu mel nii rek da ngay gis ne Sëñ Tuubaa fonkoon na koor. Wax ne laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi xayri taati wa sadadi, maanaam nekk yemoo ci, dañoo ci di nekk gan gu tedd koo xam ne, koo xamante ne bi day ñëw ba faaw, maanaam gan goo xam ne amul limite. Waaye lan lañ lay ganalee? Liñ lay ganalee mooy ay topp, ay taat, maanaam jaamu Yàlla, salaatu ala nabi, ay nawaafil, ay subhanallah, ay julli, ay jàng alxuraan. Ne ngan gi daal loolu lañ Loolu lañ koy ganalee, duñ ko ganalee lu leneen lu dul loolu. Kon jullit bi wala murit bi war naa bàyyi xel ci ne koor du jamono joo xam ne jamonoy fo la, ndax ñu bari dañuy jàpp ne koor moom bu ñëwee rek da nga war a dem dàq koor, da nga war a dem fooy, te xamuñ ne maanaam weeru koor weeru promotion la boo xam ne jamono weer yëpp weeru promotion la, waaye weeru koor da cee raw. Moo tax occasion bi ngay am ngir mën ko saisir ci weeru koor amul beneen occasion booy am ci diiru weer ko yeneen weer yi. Ndax lan? Ndax weer la woo xam ne guddi yi gën ci guddi yi mi ngi ci téere bi gën ci téere yi ci la wàcc. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne yu ñu war a profité la. Moo tax Sëñ Tuubaa fonkoon ko lool ba noppi daan digle ñu koy fonk. Kon nit ki war naa bàyyi xel lool bu baax a baax te xam ne du gémmiñ rek mooy woor, waaye yeneen cër yëpp dañuy woor. Muy bët, bët day woor, làmmiñ day woor, ay nopp dañuy woor, waaye ay tànk tamit dañuy woor. Kon yooyu yëpp lu murit bi war a bàyyi xel la, ndax Sëñ Tuubaa noonu la fonkoon koor ba xasida gi nga xam ne moom la ñuy wax sax Fulku Masxuun, Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool ba daan ko jàngalu ci weeru koor. Te Fulku Masxuun ku ne xam na dayo bi nga xam ne moom la am. Ba Sëñ Saaliw daana wax sax naan Fulku Masxuun moom ma la rek jàng ko ak dégg ko koy jàng wala nga denc ko, waaye nee na néeg ba nekk sax put ba ku ko gis suñu borom jéggal la. Loolu waxi Sëñ Saaliw, te Sëñ Saaliw du waxantu. Moo tax Sëñ Tuubaa jamonoy weer koor daan jàngalu fulku. Maanaam ni Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci jëm boppam moom moo ko daan jàngal Fulku Masxuun ci jamonoy weeru koor. Sëñ Tuubaa daan toog daan ko teewlu. Mu ne tradition boobu yenn ci kër kilifa yi boo demee na ko fekk ba tey weeru koor dañuy fonk fulku lool ba dañ koy jàngalu ci jamonoy weeru koor. Ndax lan? Ndax Sëñ Tuubaa fonk nga ko fonkoon. Kon daal weeru koor yi noonu di ñaan suñu borom yóbbuñu ci jàmm ak salaam, te mbooleem nañ ci jaamu suñu borom nanguñu ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jox dig daje ba baneen jotaay incha allahu taala.
Yaa.